Aminata Niass. Oustaz Niass, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, sëñ Babacar.
Ñu fàttali ne
Waaw, di nuyu mboolem ñi nga seqal plateau bi.
Très bien, ñu fàttali ne surtout maam Khalifa Niass nga ci Léona Niassène. Léegi li xew ñëpp xam nañu ko, mooy kooku ñu dencoon ci sëg yi nekk ci Léona Niassène, ba xale yi jóg nañu dem daal di koy dindi ci bàmmeel bi. La ca xew ñun ñëpp ñu gis ko, ñu daal di koy teg ci kaw tëli bi, taal ko. Lan la ci diine wax?
Waaw, sëñ Babacar, dinaa njëkk a leeral tuuti. Ñu bëri ñi ngi wax ne Ñeseen ñoo ko def, mais Ñeseen defuñ ko. Ndax man mii ci Ñeseen laa bokk te bokkuma ci ñi ko def. Mais population Kaolack ñoom ñoo ko def. Nañu wax loolu mu leer.
Macha Allah.
Très bien.
Waa, te loolu tamit dafa nekk résultat wu maanaam nguur bu du déglu ak askanam. Parce que askan wi am na lu ñu bëgg, nguur gi bañ ko. Loolu nag moo jural mer maanaam peuple bi bañ def lii. Mais nag ñoom tamit bi waruñoo topp seen mer bay def bàkkaar, parce que li ñu def bàkkaar la. Ndax nañ fàttaliku ne góor jigéen maanaam dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag la. L'islam da ko criminalisé comme ni mu criminalisé ku rey nit, comme ni mu criminalisé ku njaaloo te fekk ne am nga soxna wala am nga borom kër. Noonu la criminalisé góor jigéen ne nañ ko rey. Mais nag atta sax buñ ko reyoon, nañ yëg ne àq ak yelleef bi nga xamee ne moom lañ war a defal jullit bu génn àdduna, moom lañ ko war a defal. Ci dañ ko war a sang, dañ ko war a sàng, dañ ko war a jullee, dañ ko war a suul fi ñuy suul maanaam jullit ñi yëpp. Kenn amul droit ne armeel sàngam waruñ faa suul ab góor jigéen parce que ñu baax a fa tëdd. Parce que armeel dafa ñëw ngir symboliser, maanaam ngir symboliser jullit ñi wala ngir symboliser jaamu Yàlla yi. Armeel boo dem da nga fa fekk ku baax, ku bon, ku ñàkk, ku am. Yaa ngi dégg, kilifa baado la. Comprendre nga, armeel dafa ñëw ngir symboliser loolu.
Très bien.
Léegi moo tax kenn amul droit ne armeel sàngam waruñ faa suul maanaam ab góor jigéen parce que maanaam ay nit ñu baax fa tëdd. Buñ ko suulee ba pare sax, sëñ Babacar, dañ ko war a ñaanal. Te tamit jëfam ju bon jooju mu doon def, dañ ci war a maandu, kenn waratu ko tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit jullit bu génnee àdduna, la mu doon def lu bon, nañ ko bàyyi Yàlla mu atte ko, kenn sañu ko atte. Waaw, ñu ngi wax ne waruñ kaa ñaanal, mais sax moom lañ war a gën a ñaanal. Sëñ Babacar, ki def crime bu mag, yaakaar naa ne moom lañ war a jëlal avocat yu gën a bëri, moom lañ war a jëlal avocat yu gën a fort. Du dëgg? Moo tax nañ jàpp ne jullit la, bu ko kenn génnee ci diine ji, bàkkaaram bi génnee wut ko ci diine ji, Yàlla génnee wut ko ci diine ji.
Kon
Amaa nag buñ ko suulee ba pare nag, ñi ko nga dem sulli ko, wala ko taal ko, loolu def nga bàkkaar, def nga crime yow itam daan dafa war a tegu ci yow, ci sa kaw.
Très bien, kon imam bi daf ko war a jël, ñu taxawee ko, jullee ko, jébbal ko boromam.
Waaw, bu lenn rek lañ koy xaw a kiyee mooy buñ koy jullee, nañ seet ilimaan bu yemamaay.
Imam boo
xam ne du wut imaam buñ xam. Tey fekkoon ñi seen lañ koy jullee, bu ñu wax imaam Muhammadul Arabi bu mu ko jullee. Nañ seet ku mel ne seen waaju ju nekk ci rajo bi rek, maay suro. Ku mel noonu mu jullee ko.
Très bien.
Yaa ngi dégg. Mais nag gannaaw loolu moom jullit ñi yëpp a yem, fi ñuy denc jullit ñi fa lañ ko war a denc.
Très bien.
Li ñuy defal jullit ñi tamit ci diggante ñaanal kook, saraxeel kook, maanu ci ay jëfam yu bon, bàyyee ko Yàlla mu atte ko, ndax Yàlla mën na kaa tabal aljana. Ndax sëñ Babacar, dafa am benn ndaw suñu tuddee maanaam alxaamidiya. Yaa ngi dégg.